واجهني جزاه ربي وجزاه
خير الورى فيما كتبت رجزا.
Borom Rixlati ila Cheikh Ahmadou Bamba mooy nettali, mu ne sëriñ bi dafa toogoon ak ay nit di leen dénk ba àgg ci di nettali ne dañoo waxoon Yaxya ibnu Muaz radiyallahu anhu ne ko: kañ la jaam bi di nekk ku sellal, koo xam ne day def rek te Yàlla tax? Mu ne su demee ba jikkoom yam ak jikkooy xale bi nàmp, nga xam ne du faale ki ko tagg wala ki koy ŋàññee.
هدمنا يا لي عن الأرماء للمصطفى وجهت قبل في الدري ما لسواي ساق كل كدري للمصطفى.